Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte rek bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, nu ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di dalal ay kilifa. Waaye tey nag ñu toog ak champion bu mag boo xamante ne, nu ñu koy waxee, dootuñu ko présenté Sénégalais, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci milieu lamb, di suñu frère Papa Sow, le grand champion, nekk koo xamante ne aussi yàggoon na bégal Sénégalais ci lamb. Tey nag ma am mbégte bu baax a baax a baax ci am ak moom jotaay, ñu fas yéenee waxtaan ci lépp loo xamante ne rek lamb la, rawatina aussi yeneen événement yi nga xamante ni Sénégalais ñu ngi koy xaar. Ma dalal ci nag le frère Papa. Am naa mbégte bu baax a baax ci am ak yow jotaay. Ma bàyyi rek nga nuyoog mbokk internet yi.
Waaw, salaamaaleykum mbokku internet Dakar 221, Sénégal 221 plutôt. Di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. Di nuyu mbokku internet yëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm aussi. Di wax ni daal Yàlla na Yàlla def jàmm.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Muy kàddu ñaan yu ama am solo. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, Papa nekkoon un champion boo xamante ni dafa nekkoon ci làmb, di ci bay waaram, di def palmarès bu am solo. Papa dem ba benn jamono Yàlla xaw a indi ay jafe-jafe ci làmbam. Moment boobu, Papa, laa bëggoon a xam naka nga ko doon dundee, parce que tey mbër nekkoon ci parcours di am ndam, di am ndam, jékki-jékki di am défaite, nan lay def ci moom ak naka la koy dundee, Papa?
Waaw, mais sant Yàlla, ndax sport moom noonu la. Sport moom mi ngi gën a privilégié jeunesse aussi tamit, da ngay comprendre loolu. Mais jafe-jafe tamit bu ñëwee tamit, da ngay xam ne jafe-jafe ñëw na. Du tee bon bu bàyyi sa loxo benn yoon, defal li nga war a def yëpp. Defal li nga war a def, waxal li nga war a wax, li nga mën yëpp defal. Après li am nag nga xam ne nag bon des na yëfu Yàlla suñu borom la quoi, comprendre ba tax na daal bon ñun amuñ benn regret suñu carrière. Def nañ carrière bu extraordinaire, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax. Bon, di ko ñaanal suñu rakk ñu suñu ginnaaw, ñu ñoo def plus que ñun. Loolu la ñuy ñaan làmb yi aussi tamit fan ko fekkoon. Xale yi Yàlla na ko yóbbu fu ëpp fan ko fekk foofu, fan ko fekk ñoom. Xale yi Yàlla na yóbbaat lépp foofu làmb quoi. Te am na yaakaar ni tey dana ëpp loolu aussi tamit quoi, incha Allah dina gën a avancer quoi.
Papa, ci làmb naka nga gisee làmb seen jamono ak jamono ji nga xamante ne nouvelle génération bi ñëw nañ indi yeneen affaire ci làmb, naka nga gisee différence yi seen jamono ak jamono booy?
Waaw, changement yi nag bariwul quoi, changement yi bariwul. Bon, suñu génération ak génération bi parce que duggante nañ la ñuy wax quoi. Mais benn rek lañ ut ak ñoom. Bon, comme tey ji da ngay xool suñu ay jamono, amoon na sponsor, amoon na sponsor. Gars yi dina ne mbër bi am na ginnaaw, mbër bi amul ginnaaw. Li ñu njëkk a xool mooy kii ba xam mbër la, ba xam champion la. Li ñu njëkk a xool calculer si mbër bi, kii champion la, kii nañ ko jàppale, kii nangam. Mais tey ji promoteur yi bu ñu tëgg làmb ñu naan kii ñaata billet la mën a jaayal, kii nangam, kii nangam. Loolu am na lu ñu différencier tuuti suñu diggante suñu carrière ak carrière xale yi nga xamante ne ñoo topp si ñun tout juste. Ak leneen mooy ñàkk rage de vaincre. Fi dañuy gis tey booy boo woo di ko wax combat, day xool benn koo xamante ni magee na ko presque 20 ans. Mu ne jox ma diw ci benn xale. Mu ne man ñun bi ñu amee âge bi vingtaine bu ñu ci nekkee, ñun pour ñun Yékini ak Bombardier sax ñoo ko mën. Wallaay azim, suñu xel danaa ñii buñ bëri dañ leen di daan. Mais contraire ak ñun, contraire ak booy tey gëmuñu, ñàkk gëm seen bopp bi daf ci xaw a feeñ tuuti. Ndax booy boo gis naa la jox ma paa bale, jox ma sama nijaay jële. Non non, man mbër balaa maa xam ne mbër la rek, muy bëreeg ay nawleem, muy bëreeg ay moroomam. Billaay wallaay. Dañ si cité benn booy, il faut ma cité ko tamit comme benn booy, comme booy Ñang Baalo. Ñang Baalo moom combat lu mu gën a xotteeku sax boo ko waxee yow yaa koy mujj si waxtaan ak moom, yaa koy mujj casé. Ne ko non booy, bul def lii, defal nii, defal nii sax. Non, combat bi bu ko yàqamte après moo nekk bëre kële. Musuma dégg nag li ñuy négocier ay combat am yëpp moom. Exemple laa jël ci moom rek, bëri na si ay booy xamante ne dañuy bëri combat yi saf. Mais moom boo ko waxee da lay jox combat bi gën a tàng la naan jox ma diw.
Mujj bi sax yaa koy kaas da ko da ngay am plan de carrière, defal nii, defal nii, defal nii. Fa laay woo invité boo yëpp nag. Képp koo xam ne mbër nga te avenir mu ngi sa kanam, xoolal sa morom. Gis nga boo daanee sa ñetti morom, mooy romb nga leen ñoom ñëpp. Te boo demee ba ci kaw, obstacle du la mën a xoolal sa benn grand du la mën a jaaxal. Ndax da ngay dund li nga xamante ni tey da ngay am nu ko mën a waxee, confiance totale day nekk ci yow. Ndax boo daanee say morom, da ngay daan say mag. Mais boo daanulee say morom, tëb say morom, c'est parce que mënal ma daan nga dem xool ay mag, bu doon sax mag bu dëgër la, mais ay mag yu nooy nga daan leen. Non, après sa carrière day nekk dans de si. Da ngay daan ñii, daanu, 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 daanaat, daanu, daanu, daanaat, noonu ngay def. Loolu baaxul.
Baaxul.
Baaxul, baaxul ci carrière. Bo choix bu oyof trop boo ko jëlee, day briser sa carrière. Benn choix rek bu possi bu baaxul rek day yàq carrière.
Yoon boobu booy jël, amul lenn loo xamante ne xëy na am na lu mu xaw a wàññi ci làmb, parce que wax nga ko sànq, seen jamono sponsor, est-ce que bokkul tamit ci li gën a reculer le sponsor yi ci yu mel noonu? Parce que day bëri combat yoo xamante day am, ñëpp dañu naan diw moo mën, diw mooy daan.
Waaw, loolu bëri na si moom, diw moo mën, diw moo daan moom da nga koy gis ci combat yu bëri, te loolu warul. Loolu warul. Sponsor nag, loolu dàqu leen. Sponsor ñaar dàq na leen. Comportement promoteur, comportement lutteur bi, ak comportement amateur yi.
Ak les supporters.
Waaw, les supporters bokk, pas les amateurs, les supporters, nga baal ma si wax ñu wax indiwaat nga ma. Léegi benn supporters yi, il faut bu ñu ñëw stade, ñu xam ne làmb victoire, nul, défaite la. Sa mbër bu bëree combat bu baax, buñ ko daan sax après am na benn boy bu bëree keroog. Muy bëree ba benn rëg. Mais dafa bëri combat bu neex daa pare moo daanu, mais dañ ko ñëpp a ko tàcc stade bi yëpp. Loolu rek mooy am, moom mooy supporter. Supporter, sa mbër bu ñëwee bëree ba daan ak bu daanoo ak machine yëpp. Mais encouragé ko, félicité ko, looloo fi nekk quoi. Beneen côté bi muy engagement mbër yi. Tey mbër yi am comportement xamante ni mbër da nga koy jox équipement sax du ko sol. Sponsor du ko sol. Wala naan ay sëriñ beeg ay nii ak ay nee ay nii ay nii, ay détails yoo xamante ni après yow mënuñu ko comprendre, mais boo demee ba après ngay doo xam ni yenn entourage staff yi dañuy yàqal si mbër bi lu bëree bëri. Ndax pour man mbër yi, bu sponsor yi ñëwoon tey jii nii, mbër yi ndaw yi ngi bëri ay 4 millions, dañuy bëri 10 millions wala ñu bëri 15 millions. Mais bu ñu tollee foo xam ne amul sponsor, amul dara, moom mooy ni nga toll rek, ñaata bii nga mën a jaay la, temps bee laa mën a jaay, tegal naa la si 200 000. Loolu du bénéfice. Dañuy jël sponsor bi, mu néew mu bari. Dëggal nag, mën nga sol ay yére cosaan, mën nga def lépp, mais solal équipementier bi tax ñi fay la xaalis. Man bu desoon ci man rek, man su desoon man rek may négocier combat yi. Non, par force lay doon loolu.
Par force lay doon.
Par force lay doon, ndax équipementier mënul yëkkati ay millions jox la pour nga jox mbër mi, mbër bi dem fële ne noonu li déguisement bi moo nice, li moo cosaane. Dëgg la, mën nga ko sol. Mën nga sol équipementier, mën nga sol sa yére cosaan, mën nga def lépp. Mais teewul sponsor bi da nga koy sol. Mën na nekk ci biir, mën nga ko jiital sa biir. Am benn instant nga sol ko défilé, ñu xam ne yow mi li nga sol indi na la dara. Beneen bi nag mooy promoteur yi. Promoteur yi nag, boo wax dëgg. Ndax ay Orange ak ñu bëri daw. Parce que xam nga làmb moom yemul ak dara. Comme li gars yi di wax rek, comme que làmb moo demoon ba dëkk bi yëngatu, gars yi commencé am beneen lan ko mën a waxee, beneen.
Xar kanam ci làmb.
Beneen xar kanam ci làmb, dem ba dëkk bi yëngatu, làmb di boolewaat dëkk bi ndànk-ndànk, gars yi di mën a toog di waxtaan, Modou Lo, Boy Niang, Ama Baldé, Modou Lo, Siteu, Lac de Guiers, Tapha Tine, Bombardier. Kon làmb am na lu mën a indi réew mi. Amul morom ci wàllu visibilité.
Il est le meilleur.
Il est le meilleur, làmb il est le meilleur, amul morom. Ñëpp koy suivre. Booy seetaan benn, gis benn image bu ndaw, mooy seetaan gis combat Tapha Tine Eumeu Sène. Gis extrême ni ko Sadio Mané di seetaanee rek, xam ne làmb leen la quoi.
Beneen affaire la.
Mais nag promoteur yi, engagement yi ñuy jël ak produit bi, nañ koy respecté. Su ne naa la defal tant de temps face to face, naa la defal lii, naa la defal lii, naa la defal lii. Na fexe engagement yi mu jël ak ki partenaire bi yëpp mu matale ko. Loolu nag dafa manqué woon nag. Ndax gars yi gënoon daw. Mooy engagement yi promoteur doon jël, dañuy jël cinq engagement, def deux yi wala ñu def trois yi, bàyyi deux yi. Comme ay manquement la aussi. Mais daal làmb ñu ñoo ko mën a defal ñun ñëpp. Kenn ku nekk loo xamante ne lii su ma si joxoon 100 millions sax, ma def ci 90 millions yi sax mu am réussite, ma def ko ci. Deseeg 10 millions yi.
Deseeg 10
Mu ñu jox 100 millions, nga def ci 30 millions, bëgg a jël 70 millions yi aussi ah. Loolu mënul ne.
Mënul nekk.
Foo ñu jël loo xamante ne nii lu la jox ne lii sa liggéeykaay la. Lii pour liggéey la. Ah, main d'œuvre ñëwagul.
Léegi liggéeyal li des nga xamante ne lii mooy sa bénéfice. Mooy gain bi, comprendre nga. Affaire nag làmb fa la toll nag. Il faut ñu defaraat làmb ji. Mbëri tamit am comportement. Buy ñëw làmb ñu watu ba nice, man loolu laa xam.
Foofu laa bëggoon ñëw parce que léegi dañoo gis beneen challenge boo xamante ne ci làmb, ci mbër yi, affaire de milieu, affaire de banditisme bi ñu indi ci làmb.
Non, dinaa ci ñëw loolu.
Bien sûr.
Mais ba tey comportement bi njëkk mooy ce jour combat munoo am lu weesu loolu.
Waaw, bés
Mooy àdduna yëpp lay seetaan. Daa mel ne ngay xew, ngay takk jabar wala ngay ngénte wala tant d'autres nit ñu war a seeti, mais demal nga watu dégradé bu rafet wala yaa xam loo watal wat bu rafet. Ndax bés boobu sa bés la.
Dëgg la de.
Dem Colobane ut training yu rafet le jour ji. Ñun dangay xool ay temps, boo xoolee ay ñoom Moustapha Guèye, seetlu li mu la wax ne arrièreal nga xool cuissard sax. Ñun dañ si doon xool cuissard, ban cuissard la waa ji sol. Day joué.
Wala ñu gis na mbër mi daal yu cher yi mu sottee ko.
daal yi Exactement, loolu da ciy joué. Mais ay titik. Moo tax may leen gis nga mbër buy sol ay titik. Billaay wallaay, mën ngaa bëri ba sa carrière jeex doo am ku la may 1 million. 50 000, 25 000, noonu nga toll. Sa jour combat da ngay sol lu baax. Yaay bëri, mais yow yaa war a gën a correct ñëpp.
Bien sûr.
Watal wat bu rafet. Dem jël sa training yu mool, xool ay gënal arrière nga xool. Ay ñoom Yékini, ñoom Gris Bordeaux. Gris Bordeaux am na ay temps Kobe Bryant bu muy xew dëggantaan 2012 su ma jumlee bi bëre ak Modou Lo. Ay Kobe yu bees tàq la sol. Mais loolu bés bi loolu la ñuy xaar ci yow. Mais tey jii yow ba war a ñëpp war laa xaar stade mu am 23 000 personnes yu lay xaar, bokk la ñi nga xamante ñi ngi seen télévision yi, ñi seen téléphone di la xaar, nga ñëw am yenn comportement yi tamit, loolu day wàññi làmb aussi.
Day wàññi
Il faut ñu xoolaat, soigné waat image yu làmb. Comme ni booy ni ñëwee làmb di sañse supporters yi ci kaw. Mais mbër mi moo war a gën a sañ supporters yi, moo xewle. Solal daal bu cher. Watal wat bu rafet.
Moo jël ay millions.
Ah.
Moo jël ay millions.
Waaw, mooy star bi.
Waaw.
Mais yow yaay star bi, war a nekk star bi, mooy ñëw mujj amateur ñooy star wala supporters yi. Non, mbër yi moom li ma leen di ko damay jël benn booy ci booy comme Ada Fass. Xoolal buy bëree ay dàllam. Dàll yu mool lay sol. Amateur yi kan ci yow la ñuy xoolee nit ki, ci yow la lay téye. Mais tey ji bëri si sol ay tic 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 la tic tic sax mën nga si tarxis gaañ sa bopp. Ndax tey dafa glissant. Tic tic dafa glissant. Te yaa ngi sotteeku ay saafara toujours, ndox mi diggante sa ndox ak plastique bi. Mën nga si gaañu.
Kon desee valoriser li ñu yor.
Il faut ñu xam mbër yi, il faut ñu xam li ñu yor lan la. Il faut ñu xam li ñu yor lan la ak na mu toll dayo bi. Mais boo ko deful rek mooy loolu. Benn côté mooy ci côté milieu.
Communication.
Waaw, communication, ñoo ci communication bi. Donc communication moom sax kii moo ci noonu. À part saaga yooyu moom baaxul quoi. Dugg ci vie privée jàmbur baaxul. Comprendre nga? Nit ki nangam, nit ki nangam te xamaloo ko dara wala nangam wala loo ko xamal sax nga boo ko taxaw ci télévision wax ko. Loolu du yëfu gentleman. Gentleman mooy li ngeen sekk mooy maa la mën, bu bëree ma duma la, maa la daa xeex, maa la daa bëree, nangam nangam, li ma entraîné mënoo ko entraîné yooyu. Anyway yooyu, mais leneen li nit ki def derrière les caméras, loolu intéressé wul la yéen ñaari adversaires yi nga xamante ne tey moo leen def. Ku ciy wax rek, na wax si diggante ñaari mbër li leen sekk mooy le jour ji. Nii la ñuy ñëwee, nii la ñuy ñëwee. Mais diw nangam, diw nangam, diw nangam, ndax fii àdduna la, koo xamal xamal na la lu ko ëpp. Loolu àdduna la quoi. Te kenn ku nekk am nga looy nëbb lu nit bañ a bañ ñi xam ko. Kenn ku ne suñu naa am nga loo def lu rëy loo xamante ni vraiment boo sañoon kenn du ko xool, kenn du ko gis. Mais kenn ku nekk rek na nga suturaal sa morom. Ñu wax ci cadre sport rek. Wax ci cadre làmb quoi, ñaari incha Allah.
Incha Allah, yaakaar naa ne cadre ci li nga xamante ne aussi mooy doorte waxtaan bi, waaye tey foog moo taxawaat tuuti tamit ci leneen loo xamante ne événement la, àdduna yëpp di ko xaar, muy combat royal Modou Lo Boy Niang. Gis nañ ñaari face to face yi nga xamante ne ñaari mbër yi def nañ ko ci seeni face à face. Laa njëkk ñu waxtaanee ko, nekk nga gisee ñaari mbër yi, papa?
Waaw, ñaari mbër yëpp di naan ils sont fin prêts. Vraiment ñaari mbër yëpp pare nañu wax dëgg Yàlla. Boo xoolee seen état physique, xool bu simee kooku, mais ñoom ñaar ñëpp boo xoolee seen biir ay yére rek di nga nat di nga xam ne ñaari mbër ñu bëgg bés bi la ñu. Kon le 1er janvier ñi ngi xaar combat bu neex, combat bu doy waar, incha Allahu rabbi. Waaw, di ñaan nag, dañuy ñaan nag Yàlla may ñu ndam ñun waa Parcelle, Modou Yàlla defal ko victoire dañuy ñaan. Waaw, mais combat bu neex la ñuy xaar, man loolu laa sentir nag.
Loolu nga sentir.
Waaw, loolu laa sentir quoi. Combat
dernier face to face bi. Ñu gis ni Boy Niang, ñu bëri loolu la ñuy wax ci ñuy analyser làmb. Dafa ñeme Modou. Daf ko ñeme ba keroog gis nañ affronté bi mu ko affronté, ba am quelque coow bu am seen diggante. Action boobu naka nga ko gisee bi nga toogee di ko seetaan?
Waaw, bon, action bu neex la, ah, action bu neex la. Moom ñëw na jaay Modou, di tegal Modou bandi. Modou wan ko ne maa la gën a wuyu quoi. Mais yooyu du lu metti ci sport quoi. Xaw na te kii gars yi jug jëngu tax seen diggante. Mais loolu ak sport de combat ça va quoi.
Day dem.
Waaw, day dem quoi, mais ñu bañ ci exagérer rek.
Ñu bañ ci
Ndax ku sañoon boo signé contrat di ngeen ñëw tegante bopp, surtout nag ñu bañ a dóorante, nan tegante bopp ba ma xante, xam nga, déewante ci suuf, mais xam nga ñu gérer ko nag quoi.
Li leen boole. Dégg nañ ci ñaari communication yëpp, mais Modou dafa wax ni Boy Niang daf ko tooñ, parce que nee na ko ñaari yoon puusal ma jàll. Mu bañ ba action boobu am.
Waaw, loolu mooy challenge combat bi, loolu yëpp ci challenge combat yi la bokk. Xam après yaa ngi dégg Boy Niang li ko metti moo lu tax Modou Lo bu ma ko. Waaw, yooyu yëpp dafa bokk ci ay combat, dafa bokk ci ay combat, ndax tey Boy Niang li mu mën rek mooy xool nu mu mën déstabiliser Modou. Modou nag li mu mën tamit mooy tamit nu mu ko déstabiliser. Ndax moo tey moo na ne ko ma jàll, ma jàll, Modou Lo fent ko, paajal ko. Mais il a préféré brutaliser ko, wan ko ni maa la gën a wuyu. Comprendre nga? Comme ku nekk da ngay jaay sa morom, instant bi bataille psychologique la. Ñaari booy bandi, ñaari wuyu ñooy nappante quoi, ñaari wuyu la ñu. Ñaari wuyu la ñu, ah, ñaari wuyu la ñu waaye.
Mais ñu bëri dañoo ne ci action boobu dafa bokk ci lu gën a dugal Modou Lo ci combat bi à 100%. Nee nañ Boy Niang dafa yee li ñu doon nelaw ci Modou, loolu nga gis?
Waaw, xam nga léegi bon, ñi analyse dafa bëri trop.
Waaw.
Te di ñi analyse ñu ci bëri tamit dañuy analyser benn côté rek quoi. Man mënu ma analyser trop ci Boy Niang ne Boy Niang nii lay def ak ne, mais Modou bi nga nekkal di nga xam ne Modou gën Boy Niang gën ko bëgg combat bi. Mais dégg léegi wax loolu, dégg naa ko, non, Boy Niang Modou daal Modou ci combat bi. Non, il se trompe lourdement. Combat bi une semaine moo ci des. C'est-à-dire samedi. Dimanche prochain la. Modou Lo bu simee ko dina xam ne kii dafa entraîné. Kii mu woon ci combat bi. Xam nga fii dara xajatu fi moom ci diggante bi, dara xajatu ci. Mais Modou le premier bu simee ko, néew ma Boy Niang entraîné wul de, du ma wax ne Boy Niang entraîné ndax gisuma mu simee ko. Mais je sens ne entraîné na. Mais Modou bu simee ko dina xam ne kii tooguloon di nelaw. Kii li mu yor da ko bëgg a conserver. Incha Allah.
Est-ce que am ngeen yaakaar Modou Lo dox attaqué ci kaw Boy Niang? Parce que ñu bëri dañu ne moo yor couronne bi, mooy roi bi, amul lu muy prouver, amul lu muy jëli, day toog xaar. Parce que tamit ku xam Boy Niang xam ne défenseur la. Est-ce que jëli dina am ci làmb ci?
Bon, loolu la ñu souhaité, ah, la ñu souhaité làmb ju jeex. Mais aussi tamit bon, Modou muy Boy Niang. Boy Niang xam na ku ko xam na technicien la. Vraiment Boy Niang ku ko xam na technicien la. Mais mii day nekk super super technicien, super tacticien aussi tamit quoi. Ndax combat la boo xamante ni tamit bon, man mii du ma ne Modou dawal nga jëli Boy Niang dóor ko xeex ak moom, dooy des. Taxawal nga déglu ko leen koy wax. Soo waree bëre taxawal nga déglu ko nag, wax ñu ne mu taxaw di xaar Boy Niang di def mu bañ a def. Taxawal mu déglu xool combat bi. Lu ko combat bi wan, lu ko géew bi jox rek loolu lay war a def. Su waree attaqué mu attaqué, bu waree xaar mu xaar, suñu waree xeex ñu xeex, loolu lay affaire bi. Mais tey duñ ñëw boo Modou Lo ne ko taxawal rek déglu Boy Niang, Boy Niang rek, après bu yàggee Boy Niang day avantage sax. Wala bu Modou Lo ne ko non, Boy Niang dara new fi, yaay champion bi, jëlee fi booy bi, déedéet. Réalité géew dafa am. Dañ koy bàyyi mu entraîné ci côté yëpp. Xool li Boy Niang mën ñu jëm ko fat, xool ñu lu ñu mën ñu yokkaat ko ci. Bu demee ba stade nag réalité géew dafa am. Ku nekk mën nga wax avant, wax nii, wax ne nii la combat bi war a demee, nii lay demee, mais tey réalité géew moom kenn mënu ko jouer te egguñu ci géew ba incha Allah. Waaw. Loo ay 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 di nga am yoo junj rek, mais am na loo xamante ne moom kenn muñ ci dut baaraam. Tant que egguñu ci géew bi ñoom ñaar. Arbitre sifflé ñu xool.
Ñaari lëkk ñooy bëre, papa. Lamb calcul. Est-ce que bu amul ku si jël ay initiative am dem, lamb ji mënta jeexee ci machine? Parce que ñu bëri ñu ngi dundal ci loolu.
Non, gars yi nag xam nga tamit sa waay. Nu mu tudd sax Ali ah.
El Hadj.
El Hadj. El Hadj, sama gars yi tamit léeg-léeg moom laa la wax léegi, gars yi dañuy muus trop. Boy Niang il n'est pas défensif ah. Modou Lo kazalika, mais dañuy calculer. Combat bi day am rythme, day neex, ndax ñoom ñaar mosuñu bëri combat bu soof. Modou Lo bëri bu mu jeex, moo xam verdict am na wala verdict am na wala match nul. Ñu ne combat bi daal bëri na ba mu jeex, gaañu wunu Modou gaañu adversaire bi wala adversaire bi gaañu ko. Musul am de. Boy Niang kazalika, combat yi mu perte à l'usure yëpp, wala yi mu def match nul tamit dunoo dóorante dem ardo ñëwaat. Modou kazalika. Mooy kon ñoom seen ay match nul sax bu ko ñaan Yàlla day metti si ñoom ñaan ñëpp. Seen xoolal rek, xoolal archive nga xool seen combat yi ñu bëri yëpp mu dem à l'usure yëpp, dunoo gaañante, dunoo def nangam, dunoo def nangam. Mooy boo déggee combat bi mooy dañuy xool observation day am, bu am na passé nag combat bi day tàng de. Waaw, combat bi Boy Niang dina ut si dara, Modou dina ut dara, Boy Niang ut dara, Modou dina ut dara. Mooy dinañ xeex, dinañ bëri.
Xeex bu saf am nga yaakaar mu am ci géew bi? Parce que Boy Niang menacé na Modou de, ne ko boo ñemee ñu tëkk likaay, moom dafa décidé. Ñaa daa décidé de.
Waaw, Boy Niang man dama gis ni des na xam Modou quoi. Des na ko xam quoi, des na ko xam tuuti nag, des na ko xam quoi. Waaw, man loolu laa gis quoi, xaw ma nag. Xaw ma ba xam bataille psychologique.
Ci naka?
Maanaam gis na ni bon.
Maîtriser adversaire bi.
Modou amul argument, assez argument quoi, mais xëy na da ko xamul.
Waaw, xëy na da ko xamul. Ñii ñëpp avant ñuy bëreek moom wala avant ñuy nekk ak moom tamit ñoo jàppoon ni amul ay argument. Mais kii li mu yor ci argument xajul ci camion. Mu xajul ci conteneur.
Modou.
Waaw, xajul ci conteneur. Xam naan surdoué. Wala gars yi, mais xam nga tamit léeg-léeg booy wax ci moom dañuy yaakaar ni soppe nga wala nangam mu àndandoo. Déedéet. Wallaay dama nekk ak moom gis lu bari, ma ne ndeysaan, da nga koy wax keroog rek, ma leen Sénégal waroon na mën am champion olympique. Bu teeloon découvrir Modou.
Waaw.
Teg ko ci condition yi mu am. War na mën a nekk champion olympique.
Kon du jaar ci làmb.
Dafa non, mën na nekk sax, mën na nekk làmb.
Mbër baay am.
Mbër baay, xam nga Sénégal amoon nañ ay yu mel noonu comme ay Aline Diouf autant. Avant gars yi di xam Aline Diouf, fekk c'est trop tard, mënutul nekk champion olympique comme ni ko bëggee woon. Mais à bas âge bu ñu teeloon xam Modou, dañ koy orienté ci côté boobu noonu ba teewul muy def làmb, day gis dina indi médaille olympique. Waaw, loolu moom je l'assure moom, loolu laay wax.
Ci qualité lan la?
Ci qualité muy.
Nekk ci moom mën géew. Wala mën a bëri wala lan yan.
Waaw, li nga wax mën géew, mën a bëre, am sañ-sañ, te loolu boo ko dajalee mooy complet nga, mooy sportif moom bu dee mën na. Mën ba pare mën a gérer géew bi. Ba pare ragalul. Ñeme entraîné, mooy kooku mën na nekk lu ne. Mais pare dafa am leneen li naan mayu Yàlla day am ci nit. Loo xamante ni tey bu ngeen nekkee koo xamante ni tey bu doon da ngeen ubbi livre rek, foo ko laal rek mu wax la fa nekk, foo ko laal mu wax la fa nekk. Mooy tey moom day bëri ci temps yëpp. Modou day bëri ci temps yëpp. Da lay songu bëre, nga songu mu bëre, ngeen jaxasoo bëre, nga wër ko mu bëre, mu wër la bëre. Maanaam daal moom am xam ñun ñëpp ku nekk am nga loo mën, wala ñun sax lu ñu mën ñëpp moom mën na ko. Ëpp lee ñu leen mooy lan? Patience.
Dafa teey.
Ñun lu ñu mën yëpp moom mën na ko. Mais daf ñu ëpp loo xamante ni dara lu ndaw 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 ndaw, mooy lan? Patience.
Te dafa bokk ci mbër.
Ci àdduna sax. Tey jii di nga romb benn ko ñi tooñ tooñ bu rëy. Mais nga gérer ko, am patience, xam nga. Gérer ko après quelque temps rek nga ne waa kii su ma daloon ci kawam dinaa waye di wala dinaa nangam, dinaa nangam. Fekk na gérer boobu moom mooy affaire bi. Modou nag dafa am patience, mën a gérer adversaire, mën a observer adversaire am. Moo ko génne ci combat yi mu génn yëpp. Combat yi mu génn yëpp moo ko ci génne ba ci combat mujj bi. Gérer patience moo xam patience nag mën a def ay secondes, ah. Ay secondes, nit sëqatal la si ay secondes, nga xool ko, xool ko, xool ko ba mu xam ne lii baax na, nga def li nga war a def.
Ci combat bi loolu ko ci bokk na li ko ci gën a génne.
Bokk na ci Combat bi bokk na ci ko ci génne.
Mais boo déggee Modou di wax ci ñaari adversaires yi, Boy Niang moo gën a naqaree bëreel. Loolu amul lenn lu muy def ci yéen ci moom adversaire bi nangul adversaire.
Mais moo tax Expliqué ne leen bataille psychologie dafa am ci combat. Tey nga bëre Ama Baldé, mu nekk benn boy boo xamante ni boy bu am fugg la. Boo nee non bu Ama Baldé, non kii moo gën a neex bëre nangam nangam. Moom Ama Baldé intérieurement moom ci biir xolam dina gis ni sa waay man xam nga war naa def plus que quoi, comprendre nga. Waaye day am ego quoi, dafa am ego bi am ci moom, te moo tax nag ego boobu ci la ko daanee.
Ci la ko daanee.
Ci la ko daanee. Ndax Ama Baldé bi mu doxee ci kaw Modou, lancé premier direct bi dal na, mu sëkkatal Modou, sëkkatal Modou arrière. Xam nga bi demee ba contre temps am, Ama Baldé au lieu mu gérer comme ni Modou gérer woon, mu dafa fas yéene riposter. Mais mën na gën a arrière, recul bi mu gën a gaaw. Bu defee mu génn saako yi wala ñu ne egg foo xamante ni leen di àtte. Mën a récupérer, mën a ñëwaat. Mais problème ego boobu nag moo ko gaañ.
Déglu nañ ci ay kàddu Boy Niang corrigé ko ne ko xeex bi nga xeex foofu baaxul.
Déedéet, non, Boy Niang foo am na xam-xam trop.
Waaw.
Soit nag mu ñuy nax bëgg Modou ñëw bëree comme noonu wala Modou bañ a bëree comme noonu, mais Ama Baldé ak Boy Niang, kii dafa nekk nord, ki nekk sud.
Bokkuñu.
Bokkuñu, waaw. Ama Baldé képp ku fi nekk di nice nice rek nangam nangam. Benn jooy la lay jooy.
Waaw, dëgg la.
Waaw, benn jooy la lay jooy. Waaw. Ama Baldé da ngay ñëw indil ko lu brouillon, gën ko gaaw, gën ko def nangam nangam, avant muy xalaat fekk affaire bi jeex na comme ni mu ko bëggee woon. Da ko ciy fekk nga mën ko ci gagné. Mais comme bu dee Boy Niang, li mu bëgg lañ koy defal rek. Ñoo benn benn ak moom, naxanteeg moom, calcul 1 plus 1 3 fois 3 9.
Yooyu lay def daal.
Waaw, yooyu lay def.
Di calcul mental ci biir bëri bi.
Waaw, noonu la ko bëggee. Naam naam nag calcul la nag, xam nga day gaaw, calcul mental la, day gaaw de.
Waaw, day gaaw.
Rang boo trouvé wul front sur la table, rang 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 rang, mu jeex, xool leneen. Waaw, mais daal combat bu neex la ñuy bëri ah, le 1er janvier. Combat bu neex la. Combat bu am rythme la aussi tamit. Loolu gars yi yaakaaree. Non, du mel noonu de, ay dañuy lewaatoo nangam nangam, non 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 non.
Gaa xalaat mu yàgg sax, mais mën na bañ a yàgg de. Waaw, mën na bañ a yàgg de.
Mën na bañ a yàgg.
Waaw, mën na bañ a yàgg de.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu le premier, incha Allah, ba ñu fekkee ko. Waaye dafa am leneen loo xamante ne foog ñu waxtaan ci tuuti, papa. Da ngeen indi beneen xar kanam ci làmb. Indi leneen loo xamante ne xëy na mbër yi dañ ko dekk à 100 %. Ngeen wan leen ni 2 wala 5 % la ci làmb. Muy mystique.
Waaw, volet mystique.
Changement boobu, dafa am lu ngeen ci dund seen carrière ba am ci leçon. Bañ mu dal ndaw yi moo tax ngeen ñëwee noonu ci làmb léegi, wala lan la?
Waa, dëgg la moom, ndax ñun ay jullit lañu d'abord. Yàlla moom moo ne nan koy ñaan. Yàlla mooy nañuy fegu aussi tamit, ndax jabar lu am la. Jabar am na. Comprendre nga? Jabar lu am la, te dañuy fegu, dañuy ñaan aussi. Ba tax na nag, mais nit ñi tamit dañ ko jël yóbbu ko foo xamante ni ñun moomuñu ko. Yóbbu ko dimension boo xamante ni presque da ngay yaakaar ni sax léeg-léeg nit ñi ñooy tax nga am wala nit mooy tax nga ñàkk. Comprendre nga? Tey sportif boo xamante ni tey dañ lay fay xaalis, nga jël xaalis bi yëpp yamale ko ci ay ñaan, ay gàllaaj. Musiba naaru laay la. Musiba mënta weesu loolu. Waaw, loolu moom maa la ko tey, musiba mënta weesu loolu. Ndax li ngay liggéey tey moo lay dimbali ëllëg. Li nga am millions yi lay fay tey nii moo lay dimbali ëllëg. Nga mën am foo dugg, Yàlla suturaal la nga am foo dugal sa njaboot, Yàlla am suturaal la nga am ay relation, am va et vient, mën a dugg ci nit ñi, lijjanti ci biir nit ñi ci ngor nag laa wax ma di ko dem di ñaani, wax ma dem di ñaani de. Mais nga mën a nekk ak nit ñi, nekk ak nit ñi mooy tey jii am nga ay ambition, am nga ay projet, nekk ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Ñu si mën a jàppale, jàppale la nga am gagné ay nangam, def ay nangam, def ay nangam quoi, comprendre nga? Man fa laa gisee. Mais affaire gàllaaj moom, gàllaaj daanul ginaar. Taxaay yi daanul ginaar.
Wallaay dëgg la.
Combat boo ko bëggee gagné, da ngay dem nga entraîné. Boo entraîné pare, boo ñëwee nga ànd ak xel mu dal. Da nga entraîné, nga ñëw répété ko ci xel mu dal ak fulaak fayda ak gëm-gëm. Mooy gagné. Mais tey jii gars yi takk sa yaram yi ba mu diis kan, xëy sangu. Presque semaine yi mujj sax ay temps da ngay sangoo sangu sangu mujj sax dana da laa jàpp. Jàpp ñu la, da ngaa jël ndox bu bëri. Ak seddaay bi nga xëy di sangu samedi comme ça, imagine samedi dimanche rek nga sangu, xëy samedi sangu ba guddi. Ba 4 heures du matin. Da ngay gis mbër bu war a tëdd de. Mais sëriñ bi, il faut nga sangu 4 heures du matin bi 3 heures du matin bi nangam.
Doo récupérer, doo nelaw.
Nga yeewaat 9 heures, bëgg a nekkaat ci ay sangu yi ba ngoon. Non seulement da ngay jël seddaay, sa yaram day jël, mooy naan da ngay jël seddaay. Il a pris froid, da ngay jël seddaay par force. Ndax jamono sedd lañ toll. Ñaar, da ngay épuisé wu. Ñaar, da ngay sonn, ndax nelaw moom du lebal sportif. Rawatina nga nekk ci ay coono, ñëw ci làmb ji, pression bi nangam ak nangam nangam. Il faut gars yi xamaat ni sa waay, millions yi leen di fay pour seen bopp la. Wax ma ne bu kenn ñaanlu de. Waaye man la ma def ci ay millions ci ñaanlu, man maa ngi koy rëcc moom, wax dëgg Yàlla.
Mës nga yëkkati somme de 20 millions def ko ci.
Non, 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 mosuma ko def moom. Non, jox ko benn sëriñ.
Sa somme bi gën a bëri ci sa lamb wàllu mystique.
Waaw, Waaw.
Parce que dañuy dégg mbër bëri ba pare naan jël naa lépp jox ko sëriñ.
Mën na ko Da koy ëpp. Lan lay fay tey ji comme ça, da nga gis ko fay ko benn 100 millions, def ci ay 40 millions. Gis ko fay ko benn 30 millions. Lekku ci 5 millions yu mu xalaat ne fii la ko def. Maa ngi voyagé fii, maa ngi dem fii, maa ngi dem fii, maa ngi dem fii, maa ngi dem fii. Mooy xool millions yi fa nga ko def. À part li nga dundee di ko lekk, fa nga def xaalis bi yëpp, loolu musiba la.
Musiba la.
Xaalis bi la jox mooy bu dee da ngay fay location, nga fay sa ay location ay weer. Bu dee da nga am projet jënd kër, nga dem jënd si kër. Bu dee da nga war a jënd oto, nga jënd ay oto. Affaire noonu la. Mais tey jël xaalis bi yëpp yamale ko si ay gàllaaj, ñu lay tiital di la xuuxal. Non, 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 sa waay koo ne koŋ koŋ koŋ, mu ne la kooku xamul luy xew.
Dëgg la de.
Koŋ koŋ koŋ, mu ne la kooku. Nga ne ko mën a diw, mu ne la entrée.
Waaw.
Kooku xamul luy xew.
Nga yegg si war ko waxaat ay soxla.
Wax ko ay soxla, mu laaj sa yaay nu mu tudd, sa papa nu mu tudd.
Du ko faj.
Non, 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 non. Bëri na moom, sama ay raq laay wax ak sama ay jarbaat ak sama ay doom. Xaalis bi leen di fay, nañ ko def seen ay mbokk, seen ay am jàmm, seen ay waajur, seen ay famille ak seen bopp. Sëriñ dañ leen di nax rek. Damay wax de, dañ leen nax rek sa waay. Waaw, dañuy nax rek, napp ñu fii nangam nangam nangam. Man de bon, gàllaaj nag am na. Comme que yonent bi lan njabar ba jàpp ko. Mun nañ jàpp ku ne. Mais nag Yàlla defuñu mel ne ay carton ak ay journal. Ku jël rek xotti sànni de, demeewul noonu de.
Waaw.
Demeewul noonu de.
Mos na la daal sa làmb, sëriñ bi ne la nii lay demee, nga dem mu demee nee.
Non, loolu njabaraan nee naa la am na. Gis naa ko ba taay, combat bi noonu ni nga koy daanee, ni nga koy daanee, gis nañ ko ba taay. Loolu gis la. Yàlla mooy wane boppam ci yooyu.
Kiraama
ak seytaane, waaw, seytaane jël yoo xamante ni yu wàcc ci kaw egseewul, mais ñu jël ko wàccee ko, indi ko ba ci suuf. Comprendre nga? Ba pare yi xaw a bewloo ñeen doomu aadama yi. Mais gisaane day am.
Gisaane ba nit kuy dee sax gis gént mu dee. Yàggul dara nga gis mu dee wala mbokkam bu ko jegee dee, day am.
Macha Allah.
Ay gént.
Kon daal message bi nga ciy jox ndaw yi, nañu gën a entraîner, gën a gëm seen bopp.
Nañ gëm seen bopp.
te Tàllal loxoy waajur yi.
Waaw, surtout waajur yi, waaw. Bu weesoo nag la leen di fay, nañ ko jël fu ñu ko war a dugal.
Dëgg la de.
Ndax ëllëg da ngay bàyyi bëre di mere ku la deful dara. Te loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nañ Yàlla musal ñoom ñëpp. Ba ku nekk boo bàyyi bëri tamit da nga am fierté. Nga am fierté sa bopp. Ah, man daal vraiment bëri naa sama carrière jeex, mais alhamdulilah laay wax quoi.
Alhamdulilah.
Am naa fu ma dugal sama njaboot. Wala maa ngi suturla, wala maa ngi def nangam. Loolu la ñëpp di ñaan Yàlla. Loolu la sportif yëpp loolu lay ñaan Yàlla, te man loolu laa di ñaan la Yàlla aussi tamit.
Macha Allah.
Ñu réussir ñoom ñëpp.
Incha Allah.
Waaw, àdduna sax laay wax, ñëpp, jeunesse beeg ñëpp. Projet yëpp yaa réalisé ko, réussite totale si ñëpp quoi.
Macha Allah. Ci li may tëjee, xam naa moom laa waroon a ubbee sax, waaye dañu ciy tëj ndax li ñu xaw a dese ci temps bëriwul. Papa ber écurie boppam, waaye ni ma ko waxee woon, samay rakk laa ci gën a gis ko sama bopp. Bëri ci benn combat bàyyi, xaw ma ñaar bàyyi. Vision bi papa am ci jàmbaar, fan la dem? Parce que gis nañ yàggul dara jël nañ ay jeunes ci biir écurie bi, yóbbu leen ñu tukki dem bëri ji. Vision jàmbaar fan la nekk, papa?
Waaw, vision jàmbaar mooy li nga xamante nii ñun dañoo nekkoon ci benn entité muy écurie Fass, ñu nekk fa presque 20 ans. Mais 20 ans yi aussi tamit lépp lu xalaat loo xam ne lu baax baax ak yokk-yokk tamit daan nañ ko waxtaanee, ñu ko war a waxtaanee. Mais peut-être gis-gis yi du benn. Gis-gis yi moom mën na bañ a nekk benn. Mais tey jii jàmbaar bu ñëwee ba Yàlla tudd mu am. Te nag Yàlla mooy programme quoi. Mën nga nekk ci biir ba yaakaar ne fa ngay jeexalee, mu ne noonu doo jeexalee fii, fii ngay jeexalee. Mën nga tëdd fenn feebar ba yaakaar ne fa ngay deewee, ñu yóbbu la feneen nga deewee ji feneen.
Wallaahi.
Comprendre nga? Àdduna moo demee noonu. Ba tax na bi ñu ubbee tamit li nga xamante ni mooy jàmbaar, ànd seeg nag Parcelles Assainies yëpp. Ànd seeg Dakar ak Sénégal ak àdduna yëpp quoi. Bon, Yàlla di ubbi buntu yi nag, buntu yi nag dañ ko ubbil pour tout le monde. Loo xamante ni daal xalaat bu rafet la, idée bu rafet la rek, dañ lay invité nga ñëw. Moo ne ñu suñu bunt tëjul ko pour kenn. Dañ ko ubbi pour ñëpp, ku ñëw rek fii nga bokk. Ku ñëw rek ci jàmbaar nga bokk, am xel bu rafet nag. Borom xel yu rafet yi, borom xalaat yu rafet yëpp jàmbaar lañ bokk. Mais beneen xalaat boo ko am rek, ak kii nangam, surtout loolu, kii moom a liggéey, kii nangam moom, loolu moom invité wul la suñu biir. Suñu biir ñu ngi invité wante ñoo xamante ni ñi ngi invité ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ci dañuy ànd ñun.
Ci ngeen di ànd.
Ak respect aussi.
Macha Allah.
Boo gisee tey Modou Lo en tant que roi des arènes mën a nekk ak booy yi, mën a dem ak ñoom, mën a dikk ak ñoom. C'est parce que dafa am lu ñuy incarné, mooy lan? Ñun képp kuy ànd ak ñun da ngay am yar, da ngay am respect. Il faut nga yaru, xam àdduna. Ba il faut nga am respect, ndax mun ñu ànd ak yow dem ci bërëb nga wane fa ñàkk kersa wala nga wane fa ma xama doy di boo xamante nii Modou bi nga àndal sax day rus. Loolu il faut moom, loolu moom bokkul si ñun. Bu ñu xamee xar kanam bi nga am moom, mun ñu ànd ak yow ci loolu. Daan la wax ak yow ne la booy ñu ne la ñuy àndee, mag day jiitu, raq topp ci. Xam nga ñun ñëpp Yaaram Gueye mooy suñu grand frère, mooy suñu lépp. Fu ñu dem mooy nekk ci kanam, ñun ñëpp ñu topp ci ginnaaw.
Dëgg la, grand Yaram.
Waaw, grand yaa mooy suñu mag, mais Modou mooy kilifa gi. Loolu la Yàlla dogal. Yaaram Gueye mooy suñu grand frère ñun ñëpp. Mais Modou mooy suñu kilifa ñun ñëpp, mooy suñu kilifa. Loolu la Yàlla dogal. Ñu ànd ànd bu rafet nag, ànd nawle, ànd yéenewante, ñuy bokk demalante, ñëwalante, di tëddandi suñu kër yi, di nelaw, di échanger ay yére, di bokk di lekkandoo. Yàlla moo defal loolu. Mais bu ko Yàlla defee tamit am ak yéen àndal mooy suñu grand yi, ku mel ne Père Ndiouga, ku mel ne ñoom Ibou Diouf, ñoom Lato, ñoom Souka, ah, ñoom Pambay, ñoom Laat Jonke Si, ah, ñoom Grand Bass Bantamba. Ku lim di nga juum. Ku lim rek di nga juum. Bàyyiwuñu kenn kenn kenn. Ak grand yi nekk ci parcelle yëpp, yor écurie yi nga xamante ne tey kenn ku nekk ñu ngi ci écurie yi, bàyyi seen ay temps, bàyyi seen ay yëpp di ànd ak ñenn ñi. Ah, du def lu rek di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen tatagal quoi. Di leen wax daal ñun kontaan nañu si ñoom ñëpp, ñu leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal ay roi des arènes yu bare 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 bare, incha Allahu rabbi.
Seen secret lan la? Parce que tamit dem nañ ba gis ñeneen ci yeneen i gox ñoo xamante ni idole lañ leen di def, parce que dañuy gis mbëri ndaw yu bëri dañuy am ay ñaxtu yu ñuy def. Leader yi nekk seen ay gox duñ leen gis, duñu ànd ak ñoom, duñu ñëw seen xew-xew. Fii Parcelle dañuy gis lu xale yi xewle, papa ak Modou dañuy ànd jug jiitu dem ci kanam. Lan la?
Waaw, loolu moom laa lay wax, may la dañuy ànd ànd nawle. Nekkul yow yaa nekk ci kanam rek yaa war a nekk ci kanam, wala nga taxaw ne man maa nekk ci kanam di ko doole woo. Tey xam nga di nga dégg tamit benn boy bu jógee: "Oh non, Modou nangam wala Papa Sow nangam." Ànd bi ñu ànd ak ñoom mooy bu kenn ànd ak ñun ci defal ma defaluma la. Ndax jamono neexul. Mën nga yaakaar ci man tey benn affaire, fekkoo ko fi. Nga yaakaar ci Modou, fekkoo ko fa. Comprendre nga? Loolu moom du koy jël écarté ko, teg ko ne le. Mën nga xew ne sa bés duñ am jot trop ñëw foofu noonu. Am benn empêchement da la koy teel a xamal: "Ah booy, bëggoon naa ñëw mais mënu ma ñëw." Comme nga xam nga def ko sa bopp quoi, comprendre nga? Noonu la ñuy àndee ak booy. Mais ku ci jot bu nu am nag, ak wërsëg bu nu am, ak képp koo xam ne bu la boolee moom mu jàppale la, dañ ko def.
Dana koy def ba mu mat sëkk pour jàppale leen. Wax dëgg Yàlla. Ndax booy yi vraiment ay booy yu neex a raqoo lañu. Ñoom ñëpp nag suñu ay raq la ñoo xamante nii vraiment ñoom ñëpp ñëpp ku lim da ngay jum. Mais suñu ay raq yu neex a raqoo lañu. Ñu xam ne affaire bi ñoom seen loxo la nekk ni presque, du ma ne fa la mujjee sax, mais presque. Ñu ngi seen ay loxo.
Ñu ngi seen loxo.
Nañ xool ànd bi ñun àndee nii. Ñoom nañ gën a ànd, ànd bu gën a rafet ànd boobu noonu.
Macha Allah.
Mooy ñu bokk ndey, ñu bokk baay. Ñu yéene wante naam mi ngi fi nag. Mais nañ ko gën a defaraat rek. Kenn xaj seen diggante. Moom laa keroog ñaa ngi baala ma ne ko sa diggante ak Giro. Bu ci kenn dugg, bu ci kenn xaj. Giro sa mag la, sa kilifa la, sa nit la, sa lépp la, te gis nañ yéene bi nga ko amal, bu kenn xaj seen diggante. Ma koy félicité waale Giro Seras tamit si victoire bu rëy bi mu am. Waaw, di ko ne ni gën a góorgóor rek, wax naa ko rek, mais dama koy waxaat ci écran bi. Na gën a góorgóor, am na place am ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax, incha Allah.
Macha Allah papa, yaakaar naa ne waxtaan bi neex na, kàddu yi am na solo bu baax a baax a baax, te saa su ne lu mel nii la ñuy sàkku si jotaay bu ñu ko defee ak kilifa gu mel ni yow, mu doon njëriñ ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Am naa mbégte bu baax a baax a baax ci am ak yow jotaay, waaye aussi ñu nuyu rek le PDG Mansour Ba Sarak, maa ngi koy nuyu.
Mooy Casamance. Waaw, ñu ngi koy ziar, moom rakk ju baax la. Rakk ju neex a rakkoo la. Te it rakk boo xamante dafa tëdd ñëpp jaar ci kawam. Day tëdd rek ñëpp, moom mu neex ko mu naqari ko, moom mi ngi gérer quoi. Koy ñaanal daal di nekk ci kanam yëpp, Yàllaa xam. Mais li gën ci moom yëpp Yàlla na ko Yàlla sotti, incha Allah rabbi.
Amiin, amiin.
Moom doomu parcelle la quoi. Moom doomu parcelle la, te parcelle da ko yaakaar tamit. Tax na parcelle da ko yaakaar. Lu mu góorgóor rek doyul. Xam nga moom li may wax rek mooy bu la nit yaakaaree moom, li lay ñaanal mooy saa yu ñëwee rek Yàlla ni ko fekk. Waaw, ndax ku jug ne Mansour, ku jug ne Mansour, Mansour, Mansour. Yaakaar googu Yàlla bu mu tas la ñuy wax. Yàlla na ko Yàlla sàmmal boppam quoi. Waaw.
Am nañ mbégte ci am ak yow jotaay, kontaan nañ.
Ñi bokk internet yëpp. Di wax ne wax yombul. Xëy na rek damay bëgg rek def sama raq yi daal def lu ëpp ñun lu ñu defoon. Suñu raq yi, wallaahi dama bëgg ñoom ñu def plus que ñun. Ndax daal ñu jekkalaat toogaay yi, defaraat comportement yi, gën a civilisé, xam ne làmb yeewu na te tànk kanam la am. Mais nag ñoom ñoo ko mën a yóbbu ci kanam. Waaw, bu ñëpp taxoon, promoteur, amateur, tëggkat, CNG, ñëpp. Te mbër yi amuñu comportement bi am rek day sooxe. Mais ñoom bu ñu amee comportement day neex gunge quoi. Di jaajëfal ñëpp. Wax yombul nag. Maa ngi
Mais le premier, lan ngay wax waa parcelle? Parce que yegg si na de.
Non, le premier parcelle ñoo gën a pare. Non, parcelle ñoo gën a pare ñëpp. Ba open press yi nga xam ne parcelle pare nañu. Open press parcelle dina fa daje. Dimanche parcelle takk jaaj yi.
Waaw.
Gunge suñu champion bu mag a mag bi. Mu dem confirmer incha Allahu rabbi si kàttanu Yàlla. Te muy nekk lu ñu jik, ñëpp ñëw ci jàmm. Ñëpp dem si jàmm, ñëpp ñibbi si jàmm incha Allah.
Ñëpp ñibbi si jàmm.
Waaw, Modou moom on est tout cœur avec lui. Vraiment ñu ngi koy ñaanal ndam.
Macha Allah.
Suñu mënoon toog sax toog 10. Jour combat bi toog 10. Ñu jëli couronne bi ñëwaat sax tegaat ko ci bopp bi.
Ndeysaan.
Dañ koy def quoi. Yéene boobu alan am ci moom. Mais dinañ ko gunge nag. Dinañ ko gunge gunge ba Yàlla may ñu ndam. Incha Allahu rabbi.
Incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Jërëjëf, yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu mbokk yi, nii rek la ñu koy defee ak yéen fii ci Sénégal Buzz 221, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf.